Jërë ngeen jëf mbokk internet Jambar News, mbokk yi, ñu ngi leen bu baax a baax ak contentement, mbokk yi, ñu jàkkaarloo ci yéen. En route vers le 19 novembre la ñu wax mu diggante Siteu ak Lac de Guiers 2, ñu fas yéene si ànd ak waa Jàmbaar Production. Yaakaar naa ne tey li ñu mel moo waral ñu wàcc fi nga xamante ni mooy écurie Jàmbaar Wrestling Academy, fekk fi kenn si ñoom di ndaanaan, di champion, waaye bokk si staffu Jàmbaar Production yi, muy Papa Sow. Ñu ñëw fi si waxtaan ak moom, seq ak moom waxtaan bu am solo si bile combat, parce que ñaari mbër yi bëri le 19 yëpp, moom Papa Sow jot na laale ak ñoom, que ce soit Siteu, que ce soit Lac de Guiers 2. Kon yaakaar naa tey bu ñu ko dëkkee micro, yoon la pour ñu dëkk micro. Ak lan la waa Jàmbaar di waaj bisu le 19, yan la ñu war a mën a xaar si ñoom côté spectacle, côté ambiance, loolu yëpp dañu koy dajale jox leen ko yéen internet Jàmbaar News. Dañ koy nuyu rek moom la doyen wala le grand Papa Sow, le grand champion. Bàyyi ko mu nuyoo, dañu waxtaan ak moom. Alors Papa, ñu ngi nuyu di
Sëriñ, ñu ngi lay fay, di nuyu mbokk internet bi ñuy suivre si Jàmbaar News yëpp, di ñaan ñëpp jàmm, fu waaye nekk Yàlla na fa jàmm fekk.
Tey dama ñëw fekk la ngay traîner, dafa mel affaire bi bàyyi nga làmb, mais bàyyi ko sa yaram.
Non, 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 sport moom fekk ñu ngi am wér-gu-yaram ak jot di ko def rek, incha Allah ba ñuy am 100 ans sax dañ koy def quoi. Ba bokk ci ordonnance yi quoi.
Moom sport.
Ordonnance, ordonnance.
Ordonnance.
Ordonnance, waaw.
Kon daal secret la quoi.
Waaw, non, boo ko deful après ay da ngay mujj dem pharmacie rek. Mieux vaut nga ñëw def fi. Boo amee wér-gu-yaram, boo amee sport, boo amee tuuti forme rek, feebar mën na la moytu quoi. Yàlla mën na la si dimbali quoi.
C'est très rare ngay gis ku doon pratiquer benn affaire, benn genre sport, benn genre discipline, jékki-jékki bàyyi ko di reprendre même sport bi, même entraînement yi. C'est très rare nga koy gis. Lan moo waral Papa bàyyi na làmb, mais boobaak léegi bu heure boo ñëwee si équipe bi nga koy fekk si xale yi mu leen tàggat, lan la?
Mais on est toujours jeune, ah, ñun ay xale lañ ba léegi. Xëy na bu ñu bàyyi sport dañ koy bàyyi, dëgg la, bu dee affaire sport moom suñu âge xaw na dugg. Ak ñàkk wér gu yaram aussi tamit moo ñu bàyyiloo sport. Mais comme que li ñuy cër yi nga xamante ne ni mën na fonctionner pour ñu mën a def yenn sport yi du mu war a mën def, suñu doole may ñu ko, ci état physique may ñu ko, dañ koy pratiquer. Ñu maintenir suñu forme rek quoi.
Ëcca ëcca, am na solo, macha Allah. Dañuy ñëw direct rek si làmb yi nga xamante ni amoon na démb diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine. En tant que nitu làmb, en tant que champion, lan nga jàpp ni moom la Eumeu Sène def si combat bi ba mu jural ko li mu ko jural?
Waa am moom d'abord duñ ko encouragé, duñ koy félicité. Ah, moom jantal grand la, sportif la. Sportif mënta weesu def naa 2016, 96 ba 2023 ngay bëre. 27 ans de carrière, xaw ma 25 ans wala 26 ans de carrière.
26 ans.
Muy état de forme bu mu indi. Jafe na xale yi am 20 ans may gis léegi sax amuñu ko.
Dëgg la.
Mooy kon Eumeu sportif la. Ñu naan ko grand di courage, félicitation. Loolu ñu koy waxal quoi. Bu fa jógee nag di wax daal, di wax Tapha Tine. Ah, moom lu mu am ci làmb da ko mérité. Waaw, am na dayo bi, am na xeex bi, am na bëre bi, am na lépp. Mu nekk très très grand champion, naam un très grand champion sax, mais xam naa ne am na lu muy séntu bëtam pour mën faa jot. Am na lu ko tax a jug. Mooy tey mu yor couronne bi.
Couronne bi ko tax a jóg de.
Mooy tey mooy au sommet quoi. Waaw, Tapha Tine moom vraiment mbër la, mbër la, champion la, te nit ku sedd la, nit ku baax la quoi. Tapha Tine doo ko dégg ci dara, doo ko gis ci dara. Moom bu amee ndam tamit mérité na ko quoi. Vraiment mérité na li muy am nii, ndax doon na fi ay jamono mu metti woon trop. Mu tey mu géré, mu géré ba tey mu nekk au sommet. Kon alhamdulilah, na gën a làbb rek quoi.
Moom Tapha Tine.
Waaw, na gën a làbb rek. Xam ne moom lu mu amul ci làmb rek ci moom la des quoi.
Mais ñu xool bëri bi yi mu doon def gars yi, moom Tapha Tine, moom la ko Eumeu Sène def. Xeex ak moom, yóbbu ko.
Waaw, mais xam nga position tey, position Tapha Tine day métti quoi. Moom suñu ñëw bëri si day xaw a diis si moom, ndax dañ koy jël jox ko lu bari. Te ku xam Eumeu xam ko ci ndaanaan. Ne nag ñi gars yi xamuñu Eumeu. Ñu nii xamuñu Eumeu, mais man dama ko suivre.
Samba Xayaan bi.
Man dama ko suivre ay 2000, ay 95, 94 def naa.
95.
Maa loolu laa 95 laa lay wax, laay suivre Eumeu Sène ci mbapat yi ba tey, wala 96 jamono bu laay suivre Eumeu Sène, gis ko muy bëre. Muy ndaanaanu bëri, di bëre lépp. Fu mu jàppoon démb Tapha Tine, ku mu musaan jàpp bu la weññee nga bañ da lay war ndomb.
Moom Eumeu Sène.
Eumeu Sène moom, waaw, da lay war ndomb wala mu yan la. Mais xam nga at looy gën a dem ak sport, am réflexe yu wàññeeku, am vivacité yu wàññeeku, dafa am luy feeñ yoo xamante ni da nga koy calculer mathématique, sportivement nga ko calculer, nga koy xam quoi. Mais benn nit nii rek mënu ko xam, mais yow sportif mi ko dund da ngay xam ni am na ay manquement yu si nekk yoo xamante ni durée bi moo koy waral quoi. Mais ndaa naan kulli fadilin Pikine bu doon jël ndaanaan moom.
Moom la.
Technique. Pape de Boston moom seen papa bi kenn du ko ci boole moom, lu waaye mën a bëree mu fa la koy teg. Mais Eumeu Sène du ma ne moo ci mën, waaye kenn mënu ko ci quoi.
Mais ñu bëri ñi ba mu xeex ak Tapha Tine ba dóor ko noonu mu kaawoo.
Waaw.
Foofu làmb daf ko doon jeexal si bëri.
Premier song, premier cong li.
Waaw.
Waaw, mais xam nga bëre mooy indi bëre. Xeex nañu, am Tapha Tine jël na ay coups, jàppante am, mu fàqat Tapha Tine, Tapha Tine rëpp loxo yi. Li mu def Tapha Tine dafa jafandu jàpp. Tapha Tine dafa jafandu. Bu mu rëppee dafa jafandu ci Eumeu Sène, jàppandu, fexe ba récupéré. Fexe ñu tàkkali ko, mu jël temps am. Moom il a très bien fait. Ndax affaire yi am na yoo xam ne du jom rek. Day ànd ak xel ak xalaat.
Ñoom ñaar si biir géew avant ñuy bëri, gis nañu benn genre tension am seen diggante, ñu daw jàppante, xeex fa xeex bu neex avant arbitre bi sifflé.
Waaw, dama ne xeex bu neex quoi, ndax bon, xam nga erreur yi moom tout le temps rek day am ci làmb. Ay heure boobu day fekk ñaari mbër yi dañuy xiifante, dañuy nammante, dañuy bëgg a joxe, comprendre nga? Te man gis naa li waral xeex bi. Li waral xeex man gis naa quoi. Man Waaw, man gis naa.
Gis nga ko. Ok, xam nga faay bi.
Waaw, gis naa ko, waaw.
Ok.
Gis naa ko, waaw. Waaw, man li nekk xeex bi laa lay wax mooy bu ma seen daw bu njëkkee ñëw ba Tapha Tine, xam ne da ngay am orgueil. Ñu ñëwee pour tamponné Tapha Tine, bu ko Tapha Tine tamponné, da ngay gis bu reculer deux pas ñu ñëwaat dolli Tapha Tine taxaw fi mu taxaw. Góor bu mu nekkoon tamit.
Da ngay riposte.
Waaw, xam nga, waaw, maanaam góor Yàlla moo yomb quoi.
Waaw, deret bi.
Waaw, deret ji day tàng quoi. Ci ñoom ñaar ñëpp. Bëkkante, doorante ay coups, mais yooyu tamit bon, c'est à éviter. Mais tamit moom sport ñoo ànd, day am tout le temps quoi, ay manquement lay nekk rek.
Bëri nañ ñoom ñaar si fulla ak fayda. Tapha Tine daan na Eumeu Sène jël ko amul benn yoon. Ëllëg Eumeu Sène si làmb, si léegi nga xamante ni bu mu doon bëri léegi yàgg na yàggul, waaye teg na fi ay champion, daan leen ak la manière. Ëllëgum si làmb lan la?
Waaw, Eumeu Sène tey jii amatul lu muy war a wane. Nekk le roi des arènes mooy yaa ngi au sommet. Titre boobu moo fi am. Daan na ñëpp presque. Modou Lo rek la fi daanu. Eumeu Sène daan na ñëpp, Modou Lo la fi daanu ak Tapha Tine mi xanaa. Kon nag gàcce ngaalaama. Day desal mooy ñaari combat yu mu bàyyee bëre, mu xool benn Sa Thiès.
Moog Sa Thiès, waaw.
Moog Sa Thiès combat bu jaadu la. Man su ma ko doon conseillé mu dugg si combat muy bëri Sa Thiès, gars yi fa xaalis mu bëri Sa Thiès.
Moog Sa Thiès ñor na nii.
Waaw, man war nañu mën a bëree. Wa ilaa mu bëree ak Franc. Mais man logique làmb laay wax, man du ma far.
Logique, doo far.
Logique làmb, man su ma yoroon Su ma yoroon Eumeu Sène, Sa Thiès laa koy jox.
Eumeu Sène.
Su mënul am Sa Thiès, ma jox ko Franc. Ndax adversaire yi ñoo ko mën a may xaalis. Kenn ku mu bëri amul xaalis.
Dëgg la.
Mais boo ko doon jox, da ngaan ko am jëlal sa Sa Thiès. Bu jëlee Sa Thiès, après nga ne ko Franc ngi nii. Sa Thiès ba nga jox ko Franc.
Mu mel ni sax daal estimé Sa Thiès.
Te Franc Non, Franc dimanche adversaire tamit dafay génnaat dimanche Franc.
Waaw, làmb ji di ñëw.
Franc dimanche Adversaire dafay génn foofu noonu.
Lac de Guiers Siteu. Dëgg la.
Moom amul tamit lu muy yàqam.
Pertagul.
Non, amul lu muy yàqam. Franc amul lu muy yàqam. Mën na bëri ak Eumeu Sène comme mën na bëri ci fay dimanche bi ñëw. Te yëpp ay combinaison yu baax ñu nga xamante ni mi ngi feeñ, mi ngi ñëw. Waaw, mi ngi feeñ, mi ngi ñëw.
Mais ñu gis Eumeu Sène bu estimé Sa Thiès, ci dem ñu gis Sa Thiès jël na nii ñëw samp Eumeu di ko tàcc. Loolu tamit loolu du jàng nga si loolu.
Bon, man moom li may wax laay waxaat rek. Sa Thiès kenn la ci xale yi. Sa Thiès kenn la ci xale yi, mooy ñoom ñëpp a yaru. Waaye Sa Thiès dafa yaru pare ubbeeku.
Ndeysaan.
Sa Thiès dafa yaru na, ubbeeku na. Ubbeeku na wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp a yaru nag. Ñoom ñëpp, Ama Baldé, Boy Niang, tant d'autres. Ku lim da ngay juum, ñoom Siteu ak ñoom ñëpp, suñu rakk yooyu ñëpp a yaru. Mais Sa Thiès kaf ki nangam nangam. Miintu woon trop nag.
Dëgg la.
À part ñu daje ci ay xew wala daje ci ay làmb, du daje feneen quoi. Mais le fait ma gis mu ubbeekoo si ñëpp rek. Xam ne bon, nit ku baax la.
Am ni ku baax la.
Yaru la.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ëcc.